Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ni déglu te duñu seytaan, tey la samedi yem ak 8 fan ci weeru février bi. Ginnaaw bu ñu santee suñu borom subhanahu wa taala mi nu may wér ak fekkewaat bis bi nga xam ne askanu Xayraan Fall ñoom ñooy baaxoo di ko amal at mu nekk fii ci Touba Xayraan Fall, muy bisub dajee ak mbokk, bisub ñaanal suñu mag ñi bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo tëdd fii ci Xayraan Fall, waaye di bisub nemmukonte ak a fàttalikonte jaar-jaar yi nga xam ne sinte amaloon nañ ko fii ci Xayraan Fall. Xayraan Fall nag, xam ngeen ne dëkk la boo xam ne sinte suñu maam ju ñuy wax Mafal Xëri moom moo ko sancoon, ànd ko ay rakkam ci at yu yàgg yàgg yàgg, ndax wax nañ ne bi ko sanceeg léegi war naa jege 300 at. Kon loolu xam ngeen ne lu yàgg la. Waaye nag li taxoon mu sancoon ko mooy niñ ko baaxoo waxee, mooy yar ak njabootam, waaye yar leen ci islam, waaye ak di bay di dundee ni ko mag ñi baaxoo defee. Muy saa bu ñu daa dëkk ci benn dëkk, suñu demee ba njaboot gi gën a yaatu, dañuy jàll feneen ngir gën a yaatal islam, waaye ngir gën a mën a jekku seenu njaboot, ngir mën leen a yar ci siraatal mustaqim. Njaboot gi nag moo tax at mu nekk fu ñu mën nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew, ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw nag ci dëkk bi ngir di fàttaliku loolu, waaye ak di dox tànk yooyu, ndax nit ki fu mën nekk war naa nemmiku cosaanam. Tey rek la samedi yem ak 8 fan ci weeru février. Xam ngeen ne nekki démb lu ko jiitu, commission d'organisation bi ak mbooleem ñi nga xam ne sinde ñoom ñoo ànd ak ñoom liggéey bi, ànd nañ ñëw fii ci Xayraan Fall doon toppatoo xéewal yi. Waaye tamit bi ñu xëyee, gis ngeen mbokk yi yëpp ñëw nañ, waaye tund yi wër Xayraan Fall, muy dëkk yi suñu dëkkandoo yi, ñëpp ñëw nañ ànd ak ñun bis bii di bisub mbégte, di bisub jokku mbokk, di bisub nemmikonte ak fàttalikonte, di bisub ñaanal tamit suñu mbokk yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo fi tëdd. Xam naa kon mbokk yi du seytaan, lépp loo xam ne dana bàyyi ko fii ci Xayraan Fall, moo xam ci kilifa yi fii ñëw, xam ngeen ne kilifa yu am solo dañ fi ñëw incha Allah ci kanam tuuti, waaye tamit dañ fi amal ay xéewal ci ay bernde yu fasanti ko. Waaye tamit suñu demee ba takkusaan day amal ay conférence, sëñ Maxtaar Kebe lañ ci war a àndal ak sëñ Moussa Diom Ndar ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fiy teew. Kon mbokk yi ñu seetaan, topp leen ni. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nekkal leen ci liggéey bi, taxaw ci bisu Xayraan Fall bi, taxawaay bi ci jigéen ñi amee.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen waa Xayraan Fall, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di rafetlu bu baax a baax mbooloo mi nga xam ne moo teew si fii, te dara waralu ko lu bokk ànd liggéey ngir jëmale Xayraan ci kanam. Ñu ngi ñaanal ñëpp ñi nga xam ne daal ñoo fi teew, suñ borom subhaanahu wa taala defal leen lépp loo xam ne daal ñu ngi koy mébére di ko bëgg, mu defal leen lu kawe njottu ci ñoom. Di rafetlu bu baax tam ak jigéen ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi dem ba léegi. Bi ñuy wax di yàlla kenn noppaluwut, ñu ngi ci waañ yi, lépp loo xam ne war na ci waañ yi rek ñu ngi koy def. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu ngi nag ñoo ngi nii ci wàllum soos bi, fas yéene ko ànd ak suñu soxna yu ñaawut yi, macha Allah, bëgg a defar suñu ñaari mën ay soos rek, mu def mu gën a yemb daal, lu mu gën a tuwaar kàllaa rek ñu defee ko noonu bu soobee suñu borom.
Taxaw ak soxna Maguette Fall di présidente bi. Soxna si, na ngeen taxawoo liggéey bi ci wàllu soxna yi ci bisub ndaje mi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Naa ma nuyoo mbokki Xayraan Fall yëpp te di leen siyaare, di wax ne waaw, ndaje mi ci mbirum organisation bi ñu ngi ci kawam comme nañ ko defee woon daaw rek, noonu lañ ko bëggee mu doxayaan ñi, wala sax mu raw daaw insha Allah, ndax dañoo bëgg ñun suñu ndaje mu am rek gàccaal mi jàll daal. Ba tax na daal macha Allah, lépp loo xam ne ci wàllu ñam, ci wàllu yëpp yoo xam ne organisation yi ñoo koy doxal daal, ci wàllu ñam yeeg lekk naan yeeg yëpp daal, lépp moom suñu taxawaay daal ñu ngi ci. Bëgguñu dara manqué, bëgguñu kenn mar, bëgguñu kenn xiif, bëgguñu kenn li fi jógee daal naan dara ma manqué. Yëpp daal insha Allah, suñu yéene mooy lépp réussir insha Allah, niñ ko defee woon daaw rek. Daaw nag li ma la ko waxee daaw rek, daaw yaakaar naa 15 mën la woon, tey daal taal nañ 18 mën ak ñaari banay soos. Incha Allah bëgguñu kenn du fi jóge di xiif, dañoo bëgg incha Allah bu ñu fi jógee rek najam Xayraan daama dem ren mee ko dàq fuuf, ci yooyu lañ nekk incha Allah.
Taxaw soxna Maguette Fall doon kenn ci as njaboot gi, mel ne xam naa mi ngi door teg tànkam Xayrawaan. Ban mbégte nga yëg bi nga tegee sa tànk ci suuf Xayrawaan?
Waaw, am naa mbégte bu baax parce que lii nii lu rëy la ci man, ndax maanaam tey xam naa sama cosaanu maam, xam naa si lu bëri. Wax dëgg Yàlla, tey moom kontaan bi ma am daal mënuma koo wax daal, nañ ko tëgg doon daal, neex na ma trop parce que c'est la première fois, comme ni nga ko waxee, ma ñëw fii Xayrawaan, mu doon lu ma neex tamit, nekk mbégte tamit, xam si ay samay mbokk, ay samay doomu baay, samay doomu bàjjen, tout ça, may famille yëpp xam naa leen tey, macha Allah.
Mu mel ne xale jigéen dañoo àndandoo, mel na ne ñoo bokk lu ñuy sol, lan moo waral loolu?
Ah, déggoo guñ déggoo rek, benn doon benn, maanaam bokk lépp, wane ne ñun ñii ñëpp ay doomu baay lañ, bëgg a defal suñu cosaan, soqali ko, maanaam loolu la rek. Bëri nañ ay mbébéb daal, ñun daal lépp ñoo bokk ndey bokk baay, macha Allah, rafet na trop.
Merci beaucoup. Taxaw ak Serigne Fall di jëwriñu organisation bi, ban taxawaay ngeen amee ci bis bi?
Waaw, bis bi taxawaay biñ ci am mooy li nga xamante ni moom lañ ñu dénk, muy wàllu organisateur, fexe ba togg yi ñu togg ko togg gu sell, bokki jullit yi man koo jariñoo. Loolu mooy suñu taxawaay ci organisateur. Nga gis nit ñi nekk nii ci barab bi ngir fexe ba bis bi jag, ndax bis bi bis la boo xamante ni wax dëgg Yàlla bañ ko dalee waaj yàgg na. Kon suñ ci suñ boroom fekkaloo bis ñu ñëw ci, kon loolu yaakaar naa ne ak sant Yàlla bu baax la. Bànqaas la boo xamante ni kenn ku ci nekk la nga ci def mooy la la ci war, mooy fexe ba bis bi jag. Ñu itam loolu li ci war ñëpp rek moo ñu ci war, ba tax na ñoo ngi nii ci togg yi, fas yéene bëgg liggéey bi lépp sell bañ mën koo jox nit ñi. Taxawaay boobu moom lañ ci taxaw. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf. Ci taxaw ak Mbàkke di kenn ci askanu Xayrawaan, waaye di jàmbaar, sam yëg-yëg ci bis bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bañ leen nuyoo, di leen siyaare yéen ñëpp, góor ak jigéen, bàyyiwuñu kenn, di sant képp ku bokk ci Xayraan Fall rek, ñëpp nuyu leen, siyaare leen baax a baax, di kontaan ci bis bi, di ko rafetlu baax a baax a baax a baax, di leen xamal ne daal ay royukaay ngeen, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ay royukaay ngeen. Kontaan nañ ci yéen lool, barke sëñ Fallou Mbacke. Waxtu yi bis bi rek kontaan rafet na lool, kontaan na ci lool. Am nañ ci yëg boo xam ne yëguñu ko ci benn ndaje sama diggante Yàlla ak waxtu yi. Waaw, su ma keroog ba ngeen def seen émission bi am yàgg kii ñoom laay bu la neex nga laaj Mamadou Fall, woo naa ko, barke borom Tuubaa, waxtu yi ba sama roy ngoy ñëw tey ma ko ak sama bakkan laa lay waxal nii. Seen émission ba dafa neex lool, maanaam surtout ba ngay lim dëkk yi ci tund yëpp, boo ci tudd rek sama xol bi day seddu guy. Boo ci tudd rek day mel ne magi Xeerwaan ni dama leen a gis, ku mel ne Baye Cheikh Ndiaye, Baye Cheikh Darou, Baye Efis, Baye Fallou, Najaay Madame, ñëpp daal bi ngay tudd noonu noonu. Ma ne lii mooy ak jokkale ak bokk dëgg nag, lii moo rafet, wax dëgg Yàlla. Kontaan naa ci lool, am na tàmbali koy amul fu mu yem. Kontaan gi ma ci kontaan wala la si ma ko waxtu yi ci ba ngeen pare laa moom wala woo Mamadou Fall di ko wax. Billaay ma yow soxo bi daa ma ne ko non, bi Baye Sall di répété dëkk yooyu noonu, dafa mel ne mag ñi taxaw ci sama kanam. Billaay wala ay waxtu yi. Waaw, kontaan nañ ci loolu, Yàlla na gën a jëm kanam ci barke Serigne Touba Mbacké.
Aywa, ñu toog ak suñu yaay di soxna Yacine Fall, moom it di amee taxawaay bu am solo ci côté jigéen ñi, jiite leen ci wàll yëpp. Soxna si, nan ngeen taxaw bis bi ak mbégte mi ngeen am ci di desuwaat fii ci Xayrawaan Fall di fi dundal mbokk gi?
Waaw, gannaaw ban sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ci sunu borom Yàlla, sunu mag ñi, sunu borom Yàlla yàggal leen fi, mag ñi tëdd fi ba tax bis bi di waral bis bi mbooloo mi daje fi. Yàlla na sa borom Yàlla may leen ak leer ca bar sàq, yokk seeni leer, seeral seeni yax, jéggal leen, tàbbal leen àjjana jànnatul firdawsi. Bis bi moom ni ma ko gisee rek, nun noo ko bokk gisandoo nii, ñëpp ñëpp noo ko bokk gisandoo. Képp koo xam ne bokk nga askanu Xayraan Fall rek, sa xol sedd na guy guy, sa xol tooy na xepp, ndax dara daqul xewle sa dajale say asaw askan. Képp koo xam ne yaa ngi ko fi seen, boo bokkut ak moom ndey, bokk nga ak moom baay, wala muy sa nijaay, wala muy sa doom. Loolu nag lu jafe ci Sénégal la. Loolu du ci nun, ci maam ya la woon. Maam yi nga xam ne ñoo sañtoon Xayrawaan gii, lii fi ne nu fekk ko fi, ñoo ko fi jëmbat. Wolof Njaay nag dafa wax ne ndox du bàyyi aw yoonam. Waaw, ndox du bàyyi aw yoonam. Bi nga xam ne Sëriñ Amdi Fall, ñoom ñi nga xam ne ñoo fi desali, Yàlla na leen fi saa borom yàggal lool ak ñu topp seen ginnaaw ba bis bii du ko yàgg a taxawe, di ko ñaanal mag ñi tëdd fii nga xam ne magu alxuraan karim rek a leen ñor, dan daan bay di dunde seenu ñaq, di dimbalante ci seen bopp, di suturaalante, di wormaalante. Waaw, loolu nag mooy li suñ borom Yàlla santaane, Sëñ Tuubaa santaane ko, yonent bi santaane ko. Dafa wax ne ak bokk bokk koy boole, kooka Yàlla cay tànn fi la koy boole, ka koy tàggale suñu borom Yàlla day wax auzu billahi mina seytaani rajim ci kooku.
Nan ànd jàppoo bennoo yéen xale yu ndaw yi, macha Allah, tabaarkalla, macha Allah, yàlla leen Yàlla defal cat. Képp koo xam ne jóge nga ci tund wi teew ci Xayrawaan gi, naw nañ leen fii, naw leen leen fa ca des, ndax gisuñu fi lenn luñ leen di xeebe. Yéen a ngi ci yoon siraatal mustaqim te wàccagu leen ko. Yàlla na leen saa borom Yàlla jëmbat ci kàttanu Yàlla. Suñu di dellu di ñaanal sëñ Moustapha Ndiagne mu amee suñu wasila, di ñaanal soxna Mame Bousso Mbacke nga xam mooy suñu buntu sëñ Touba, ndaxte moo sës sëñ Moustapha rëkk ci mooy jële ci moom ndigal dina ko jox. Boo gisee soxna Mbène Dieng ak soxna Ñaana Dieng mi toog, moo leen yabal délégation bu jógee Touba la, ndax moom ci jëmmam dana ma woon ren fu ma mën a jaar danaa teewe ji, bu ma ko fekkee ak bakkan danaa teewe ji Xayrawaan ba Mbàkke Kajoor. Loolu la ma mujj wax ba mu demee Mbàkke Kajoor. Waaye mu itam màggalu maamam bis naka tay la, ma nga Tayif. Waaw, ñoo tombe benn bis, moo waral mu jëmmal ñaar ñii di soxna Mbène Dieng ak soxna Ñaana Dieng.
Soxna Mbène Dieng, ginnaaw bu leen nuyoo siyaar la, yaa fi teewal soxna Mame Bousso Mbacke mu Sëñ Abdou Aziz. Xam naa kàddu yi nga xam ne si soxna si, ndax xam ne la nit ku teewal kilifa ci bërëb yaa fay doon moom, kon ko yaa fi soxna Mame Bousso.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant sëñ Touba bu baax, jërëjëf sëñ Touba, sant soxna Maam Bousso. Noo fi ñëw ci ndigalam nag, ndax gannaaw bu doon sëñ Touba nooy bokk menn maam, ndax Ummi Faal Asan a ko jur, Asan Faal moo jur Ummi Faal, Ummi Faal jur Faati Jeng, Faati Jeng jur sëñ ñoom rek, sëñ ñoom rek jur Ami Loo bi jur soxna Maam Bousso. Kon soxna Maam Bousso fii moom i dëkku maamam la, waaye nag nun dañoo fa sunu bokk jaay ko jënd ko ak taalibe, ndax moom moomu sax li muy doon doon sët sëñ Tuubaa daa jaayu mbokkam jënd ko ak taalibe, ndax kon gënu koo doon taalibe, ci moom rek la ñuy roy. Gannaaw ba Yàlla wéyee nag moom noo fi ay tànkam, noo fi bëtam, ñoo fi loxoom, noo fi léppam. Nu ñëw fi ci ndigalam nag, fekk nu bëggoon fee ñëw lu ko jiitu, ndax ñun fii muy suñu dëkku maam, ndax Ablaye ma jur Xaadi Faal it ba tey Asana ko jur, ñu bokk ak soxna Maam Bousso menn maam. Sëñ Faal Xaadi mi sama taawu yaay Mataar ko jur, Mataar ay taawu. Bis bi nag noo ngi sant Yàlla bu baax di jul ci yonent bi, ndax maanaa daal li mu neexe mooy loolu, mooy tabaski neex daga, ndax doxuk bokk dafa neex, seeti sa cosaan dafa baax, ñaani waaw da way dawlu yéen fii defit lu baax la, dara gënu koo kawe ci ak jaamu Yàlla. Kon nag sant nañ ci Yàlla bu baax, tey ñaan ñi nga xam ne ñoo fi jiitu, suñ borom xaar leen àjjana, yërëm leen te yeexanu nu yàgg fee ñëw ba yoon wi nooy dund, ba yoon wi daal lépp luñ ci bëgg daal ñu def ko fi. Ñi ko jiitee noo ngi leen di sant, muy soxna Ndey Faal ak soxna Yacine Faal ak sëñ Amdi Faal, ñoom ñëpp noo ngi leen sant di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi, ñoo ngi fii ci commission sociale bi, ci taxawaay bi ñu amee ci wàllu xéewal yi. Gis nañu toppatoo mboolem naan yi. Xam naa dañuy nuyu sëñ ji bi ma la yéen a ngi ci liggéey bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, ku si nekk turam ak santam, di jaajëfal Baye Sall bi nga xamante ne moo ñëw fii nii. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, waa di sant Yàlla ba nga xamante ne nii may nañu ñu fekkee ak tal bis bi nga xamante ne nii ñu ngi koy yàgg di ko def, te di ñaan Yàlla suñ borom yàggal ndaje mi ñu di ko def, suñ borom yàggal ànd bi, te di leen sant bu baax ku si nekk nag ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp.
Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen ci gërëm, di ñaan rek fépp foo xam ne bëgg nañ faa egg, Yàlla ñu fa suñ borom eggale. Di def daal maanaam dañu bëgg daal social moom chaque jour ñu xam ne danañ fi taxaw taxawaay boo xam ne yaakaar dañ jàpp ne benn commission taxawoo ko fi. Ñun chaque jour objectif boobu lañ bëgg, te bu soobee suñ borom ñaan nañ suñ borom, suñ borom defal ñu ko, te gëm naa ne danañu ko defal parce que am nañ gëm-gëm bi.
Ci it yaakaar naa ne tamit wane nañ ko, parce que tey fi mu ne def nañ fi liggéey boo xam ne nii kenn du ne ana social, dañ naan social, xam nañ ne social moo def lii. Gis ngeen lii, gis ngeen comme nii ñu ko def fii lépp rek, maanaam lépp loo xam ne ñi ngi ko fiy naan ci suba ba léegi, muy ci bépp côté rek, social moo ko fi def, ak yeneen yoo xam ne nii xëy na tuddaguñ ko, waaye mbooloo mi danañ ko xam bu soobee suñ borom. Ñun daal ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, parce que fu ñu leen laajee ñu jox leen. Bu fekkonte ne dama am sama bëgg-bëgg di laaj rek ca joxuñ ma, yaakaar naa sama bëgg-bëgg du am. Waaye nag fu ma nee damaa soxla, ñu ñëw fekk si ma. Loolu nag wax dëgg Yàlla sant naa ci bu baax, gërëm naa leen bu baax, maa ngi sant bu baax a baax. Sama xol nag moo sedd, sama xol moo sedd, parce que damay def lu ma laaj, su ma laajee benn ñu jox ma ñaar. Kon nag amul du ma def lu du sant. Maa ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon mbokk yi, ñoo ngi taxaw fii ci waa ahlu café gi. Lépp lu jëm ci café gi ñoom ñoo koy toppatoo, di ko jotal ci gan ñi ba keroog ñu fiy jógee. Sëñ Ibrahima Fall moom moo ko jiite ak mboolem ñu topp ci moom. Sëñ bi, nu ngeen taxawoo liggéey bi?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu askanu Xeerwaan Fall ñi fi teew ñëpp ci bis bii nii, bisu Xeerwaan Fall bi. Ñun nag moom ñun ñooy waa ahlu café gi. Bañ xëyee ba léegi ñu ngi ci, wax dëgg Yàlla, di seegi café gi, di jox gan ñi, ndax loolu rek moo ñu war te moom la ñuy cëraleet. Kon nag dañ koy def ba mu mat sëkk. Vraiment boobu ba léegi ñu ngi, gan ñaa ngi ñëw, ñu ngi leen di jox café gi comme ni mu waree daal. Dara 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 manqué wu ci, xam nga. Moo tax ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Heure bi daaw Yàlla dogaloon na ñu fekk ko, ñu fekke waat ko ren. Tey ñaan chaque année ñu di ko fekkee, ndaje mi di gën a neex daal. Suñu sa ñu dem a dem ba am ci lu kawe suñ njort daal, ndaxte instant yi nii moom mooy li ñu war daal, ndax suñu dëkku maam dañ ko war a fonk bu baax a baax a baax a baax. Moo tax saa bu ñëwee instant yi bis bi jot na rek, ñun ndaw yëpp dañuy takku foofu doon benn say daal, booloo, ndaxte instant yi maanaam nit amul leen lu dul cosaanam, amul leen lu dul dëkku maamam. Moo tax daal luñ ko mën a jàppee rek nañ ñu ko jàppee quoi, ndaxte mag ñi moom war nañu yoon wi, teg nañu ci yoon daal. Kon nag instant yi ñun waruñoo def benn faux pas boo xam ne si dañ ko yàq, ndaxte maanaam luñ gën a dem ci kanam rek, yaakaar naa ne ñun ndaw ñi ñoon ñooy, mais mag ñi liñ mënoon daane ko jeex na. Ñun ndaw ñi daal ñoo fi sës, ñoo ko war a taxaw ba mu baax.
Jërëjëf sëñ Baye Dame.
Ñu ngi lay ziar Baye Sall, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, tey rafetlu liggéey bi. Wax dëgg Yàlla am na solo lool, di ànd ak suñu jëwriñ Ibra Fall ci café gi. Ñoo ngi ci café gi di rafetlu, wax dëgg Yàlla, comme li dajee famille bi yëpp dajee fii nii, lu am solo daal. En tout cas ñi ngi ci café gi, ñëpp naan nañ, macha Allah, alhamdulilah, loolu la woon.
مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمولي الرحيم الواسع خير رحماني. مقالي ونياتي وفعلي له معا ولي جاد بالإسلام من بعد إيماني.
Kon ñu toog ak Baye Makhtar Fall, mu mel ne ñoo ngi fii ci almeer yi. Mel ne rek fii suñu maam yi ku ci daa wàcc liggéey rek fii lañ lay jébbal sa borom. Xam naa nga fàttali ñu leen ci cosaanal almeer yi ak lenn ci xew-xew yoo xam ne mas dafay am.
Bisimilah, asalaamaaleykum. Ci Xayrawaan mooy fii ci armeel yi, li nga xam ne nii mooy cosaanal dëkk bi, di Maam Fall seen xarit mi nga xam ne moo ko sanc. Xëy na sax dat ba moom la ko jiitu ci gannaaw moom xaw ma ko, waaye li nga xam ne nii jamono yi nga xam ne ci la wàcc ab liggéey moom, dat bi moom xam nañ ko, muy 1755, 1757 ci la wàcc ab liggéey fa kër daam. Maam mooy Roqee dem jëli ko, andi leen, yóbbu leen fee ca penku ca benn na ñu fa loora ñu am fa lu toll ci 7 at. Waaye booba loolu ñuy wax ay dab wolof moo xew, max gi bari ba tax ñu am fa 7 at, toxu si fii tey fi armée lii nekk. Ñu sañ di ko sañ gën koo xam ci gent Ibra Maane. Ku ñuy wax Ibra Maane ab sàmm moo fi dëkkoon. Ba mu tuxoo lu ñuy wax gent Ibra Maane, maam Roqee dëkk bi fii. Fii nag yàgg nañ fi lool, ba fii la maam Roqee wàcc bi liggéey 1890. Fii ñu denc maam Roqee ci saalumu jàkka ji xaw ma penkoom. Booba ngóotul gi nga xam ne moo doon buntu jàkka ji, maam ma Penda Baye Mor Xari moo daan jàpp ci ngóotul gi di nodd. Ba Baye Mor Roqee wàccee ab liggéey 1890, ñu denc ko fii ci jàkka ji, ci koñu jàkka ji. Maam Moussa daal toxal dëkk bi Daal di ko yóbbu fële ci xàll ba. Foofu nag dëkk ba xaw naa faa yàgg lool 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 moom. Bari bari yoon na fa lool lool bàgg ci lool. Fa lañ nekk, nekk fa ba 1955. Suñ ma doon ak sama baay ñu toxal dëkk bi ak baay Fall ñu toxal dëkk bi, fekk baay bi faatu na 53, andi ko fii tey, fii dëkk bi nekk tey. Fa lañ nekk, fa dëkk bi nekk ba ni fi jógee, ba ni fi jógee dem Touba, dem Touba. Dëkk bi nag maanaam Maam Ma Fall Xari moo ko sanc ak rakkam Maas Xari ak Moor Xari ak ñaari doomi baayam ñu Omar Cumbe ak Ali Cumbe. Bañ fi amee 3 at fee ca buntu ba, fee ci yoonu Cekkeen ba ñu wax xaramb, maanaam ñu maam Ma Fall jóge fi dem Kër Daam ci yëngu-yëngu ay buur yooyu ci yooyu jamono. Ab jarbaatam bu woon dafa ñëw lëlti ko, lëlti këram ba, loolu moo ko yóbbuwoon Kër Daam ba am fa 9 at faatu, moo taxoon ñu toxu foofee ba ñu ñëwee fii. Armée yi yaakaar naa ne buñ ko seetee ak tey 1890 ak tey, maanaam ren la ci 100 at ak 30. Kon jàpp naa ne dëkk bi boo seetee la ko jiitu ak tey, xam naa ne 300 atam moom day mat wala day tegal waaye.
Mu mel ne almeer yi am mel ne am na 100 at ak 30 nga wax, ndax mën nañoo xam ko lañ fi njëkk a denc?
Maam Roqay mi jur sama baay, sama baay baayam lañ ko duppee, moom gisul baayam, baayam lañ ko duppee 1890.
Mag ñi bu ñuy daa wàccee léegi ci jamono yooyu, yan anam lañ ko daan taxawoo?
Maanaam taxawagu.
Maanaam jamono yooyu mel na ne comme li xew ni mooy margo fu ñu mën a denc nit lu yàgg yàgg te du am benn jafe-jafe, loolu xewul woon, maanaam ñoom ci yenn anam lañ daa jëfandikoo?
Yooyu xewul woon booba moom, ndax booba moom lu ñu yendal kenn muy am ñaari fan ñett moom ku wàcc moom bu dee ci bis moom faaw ci bis bi lañ koy am, am ndéem ak yooyu rek lañ ko daan def ba nga xam ne ak xorom ba nga xam ne du mën a yàq, waaye bu fekkee guddiwul lool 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 du fanaan, bu fekkee dafa xëy itam du fanaan, waaye moom daaw ñu téye nit moom ku fasa faas rek dañuy taxaw wër tàgg ci ko daal di koy denc.
Mel boo tamit ay tableau yi ñuy bind nii tur nga mën a xàmmee xewul woon, ci yenn anam lañ daa xàmmee barab bi?
Moom ay butéel ak ay kuur yiir ak salaan rek lañ ko daan xam, moom la daan def, moom rek lañ daan def. Armée yëpp maanaam yëpp lañ, xanaa léegi lañ ko daji, waaye lii lépp foo fa gis fi rek maanaam salaan lañ defoon ca boobu mu jàgg salaan si daa feesoon del ak salaan, biñ ko miir rek lañ daj salaan si.
Almeer mi la ñuy fi denc ñëpp ci dëkk bi lañ dëkkoon wala amoon nay doxandéem yoo xam ne xëy na masañ fee kii ñu denc leen fi?
Am na ñeneen ñu fi nekkoon, ndax dëkk bi amoon nay naar, amoon nay lawbe, amoon nay tëgg, amoon nay ràbb, ñooñu ñëpp ñu ci nekk amoon na fi. Am na guy gu nekk fële ñu di ko wax guy góor yëpp, guy googu sax maanaam guy cosaan la goo xam ne gii guy histoire la, moo nekk fa ci sowu dëkk ba. Wala guy googu moom yaakaar naa sax daañu ci def histoire, ndax guy googu moom guy histoire la, ñu di wax guy góor.
Guy gi daa mas a am ay jaar-jaar yu ci mas a xew wala?
Ah, yàgg guy gi daal xam naa ne mel na ne am na jaar, ndax yàgg na fi daal. Guy góor yëpp daal, guy daal am na histoire, daa nañ fi jullee ko, daa nañ fi jullee koor, daa nañ fi jullee tabaski.
Almeer yi ndax mosul am yenn xar baax yu ñu fi mas a gis?
Ay xar baax lii moom man de am na sax fekkuma am na ko fi mas a gis daal koo xam ne kii man yooyu jamono boo fekk na ma Touba. Te it mag ña fi fekkoon boo fekk na sëñ Souleymane Fall bu këral yi demagul, waaye taxul ñu xam ko, waaye xam naa nañ ko dencee woon daal ma nga fee ca soowu daal fa wet gee féete ak Maam Fall soxna, maanaam fa la wax nañ ne fa lañ ko gisoon. Te it xam naa dat ba kenn xamu ko, waaye nañ ko fa dencee woon daal wax nañ ne maanaam dara lu soppi ko ci moom amul, du càngaay la, du yaram wa wala mu kaa dem nañ ko fa dencee woon, dafa mel ne keroog la soog a faatu. Waaw, muy fee soow fa wetu Maam Fall soxna.
Kan kooku?
Moom ko jotuñoo xamul turam, ndax ñi mag ñi fi nekkoon ñëpp jotuñu koo xam. Dañ ko yor na ña fa nekkoon ñëpp ak ñi fa fekkoon boobu doomi Fallu xalisa moo faatu, ñu doon ko fi denc, jot ko, waaye daal waaye kenn taxul ma. Waaw, kooku nag laa mujj xam ne ko ñu fi denc moom. Waaw, moom laa mujj ko def.
Jërëjëf Baye Makhtar Fall, jërëjëf.
وقلني به عبدا خديما بلا امتحان، وهب لي به فوق يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Li ci tegu nag mooy ñuy ñëw en tant que maire de la commune de Mbédiène. Bépp dëkk boo xam ne nii ci commune bi nga bokk, soo xewlee suñu taxawaay dafay daal di jaadu. Moo tax tey ñu xaw a gàttal suñu programme, ne woon amoon nañ yéene incha Allahu tey jii ñu teew fii ci Xayrawaan ànd ak yéen seen bis bi. Di leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di kontaan bu baax nag ci waxtaan bi, ndax liñ fi waroon a wax répp conférencier bi wax na ci lu am solo, parce que li mu wax dafa mel ne ñépp la ko waxal, waaye ñun ñoo ci raw, parce que buñ nee développement, développement mënul am fekk jukko yi soppi wuñ leen. Jukko yi dañ ko war a soppi. Ñu war a xam ne liggéey lu am solo la, ndax bu ñëpp xëyee liggéey rek, bu ñëpp wàccee, kenn ku nekk dana indi dara. Waaye bu ñu toogee ci kër yi rek di wax, jàpp naa ne du sotti. Te xale yi aussi, ni ko conférencier bi waxee, tey jii ku am doom ku nekk tiit nga, moo xam wax nga, moo xam waxuloo. Waaye ndax société bi ni mu bindoo ak na mu bindoo woon bu njëkk dafa bokkul. Moo tax comme soññi nañu nag, wax dëgg Yàlla, waxtaan wi rek jar na ñu def déplacement ñëw déglu ko. Lim ñu fi wax am na ci loo xam ne nii yokku nañu bu baax a baax a baax. Donc ñuy ñaan rek li ngeen fi wàcce ci kaamil alxuraan, ñaanal ko ci mag ñi, ñoom ñëpp ñu jot ci. Ndax mag ñi moom, wax dëgg Yàlla, ñaan daf ñoo war su diggante ak ñoom, ndax dañ ñoo liggéeyal loo xam ne nii ñun toppatoo ko sax mënuñu ko. Kenn ku nekk la sa waajoor liggéey, toppatoo ko dong moo la të. Kon boog ñu leen di fàttaliku, di leen ñaanal, te gone yi ñu gën a roy ci seen ay mag, gën a roy ci seen i waajur, xam ne àdduna bi fii mu jëm baaxul. Ku xamul fa nga jëm nag, da ngay dellu fa nga jóge woon. Loolu dañ koy dénk xale yi, di leen dénk aussi ñu gën a jàpp suñu commune, ndax àdduna il faut ñu nekk ci, il faut ñu liggéey ko. Te buñ ko bëggee liggéey, dañuy ànd, kenn ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom.
Ak ñëw gi ci ku baax ki daan ñëw tey mu am ngant taxoon mu yewal ñu, ñu teewal ko ci. Teewalaale tamit suñ jëm bopp, ndax comme ni mu ci bokkee rek lañ ci bokkee, wax dëgg Yàlla. Te it wax dëgg Yàlla moom mbooloo mi ko gis ni ñuy taxawee am na solo, am solo waaye boo xam ne boo gisee, wax dëgg Yàlla, koo gis ko ne dana ko xemeem, dana am yéene bokk ci. Wax dëgg Yàlla sant nañ ci bu baax it bañ ci suñ borom boole.
Ak dégloo. Jërëjëf sëñ Cheikhouna, Yàlla Yàlla mottali kàddu yëpp ak seen jërëjëf. Mun cee ñàkk barke. Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi toog ak sëñ Moustapha Diop Ndar, mooy di jàngalekat alxuraan bu mag, waaye tamit di kenn ci askan wi. Wana mu jëkk ay tànkam ngir teewee si, fekk si jotaay bi nga xam ne dañ koy abal at mu nekk fii ci Xayrawaan Fall. Sëñ bi, xam naa kàddu yi ci dénk rek mooy teewaay bi ak solo si nga xam ne si ne jotaay yi am na ko.
Koo xam ne mën a ñëw ba egg si biir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen di nuyu bu baax te di leen ziar te du am mbégte ci teew ci barab bi nga xam ne dëkk bu cosaanu la, cosaanu ci xam-xam, cosaanu ci alxuraan, cosaanu ci sàmm ngor, cosaanu ci yar ak diine. Tey jii bu fi bokk yi dee daje te may kenn ci bokk yi, sawar na maa ñëw fii lool, Ngir jariñu fi, ndax sama waajur Sëriñ Mor Diop amoon na fi kóllëre, daan ko dox, am fi soppe, di fi jokk bokk ba muy man. Tey ba nga xamee dem na, alhamdulilahi, ba mënatul, ñëm ko seqaloon it, lenn ci ñoom nekkatuñ fi, ñenn ñi nekkatuñ fi. Kon ñun njaboot gi, luñ ci mën war nañ koo def. Kon mooy sababu suñ dikk fii. Ñaan suñ borom nag ñu yàgg fee woote, ñu yàgg fee wuy si, ci lépp luñ fiy taataan ci yiw, suñ borom defal na ko. Te it yàlla na fi ak bokk dundee, na fi ak bokk dunde, yàlla na fi diine it dundee. Di leen sant yéen seen taxawaay yéen ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Lépp lu fi xew bala ñoo ñëw danañ fekk ñoom ñu taxawu loolu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, mënuma leen a lim ndax boo limee rek da ngay juum. Laneen li ci des mooy bokki jullit yépp ak fa ñu jóge. Kon loolu mooy cant. Waaye nag li ci dax tey jii ren, waxtaan wi day am solo, te boo ko seetloo ak yi fi doon ñëw, danga naan tey moom dara neenu fi boo ko weccee ak ya weesu woon. Kon loolu sant nañ ci bu baax te xam ne ñi ko jëkk a xalaat ak ñi ko doon def, ñi ngi ñaan mu jëm kanam, ndax nit bu nekkee ci dara, ku ko fa fekk ca la mu ne dafa war a yokkoo, waaye waru faa delluwaat ak loxoy kese, ndax àdduna moom dajaloo yomb na, waaye wax loo xamante ne da leen di delloo ci Yàlla, xamalaat leen seen bopp lu jafe la. Kon ñi ngi sant bu baax te xam ne li sañ ci dëkk bi ak fa ñu dem ak ni mu ko waxee, xëy na ñu ngi ci woon, mais ñu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne moo fi bàyyi woon mag ñi ba mu egsi fii. Loola bu ñëwee ci biir xale yi xam ne loolu mi ngi dund. Kon loolu nañ ko fonk bu baax, ku ci ne la nga ca newoon na nga ko ci gën a fonk. Njaboot gu la Yàlla jox itam, nga xam ne cosaan lañ la mën a xamee woon mooy lii, fexe ba loolu dara bañ cee réer. Loolu nag jom la.
Ñoo ngi leen di ndokkeel ci bis bi. Taxawaay bi rafet na. Na ngi ñaan ci kattanu borom dëkk bii sañcoon dëkk bii.
Ana waa kër gi?
Moom tey jii xolam sedd na guy ndax njabootam gii nii ñu def dekk li ñuy wax dekkal cosaan, li ñuy wax dekkal cosaan, gone yi def nañ ko, dekkal nañ cosaan tey jii. Kon ñoo ngi ñaan ci Yàlla ak yonant bi ak borom Tuubaa ak kattani maam yi tëdd fii te njaay seen sët yi di def lii ñuy def. Noo ngi ñaan ci Yàlla, di ñaan ci yonant bi, di leen xamal it ne lii lu sëriñ bi waxoon bàyyi fi la gannaawam. Masoon naa am benn waxtaan lu muy wax ak sëñ Modou Khary Mbacké, mu wax ne Modou Khary, mu ne ko Mbacké, mu ne ko sama gannaaw de am na ñu fiy ñëw, ñooñee bëgg nañu ma lool. Modou Khary mu ne ko Mbacké, mu ne ko bu yow bu boobaa ñooñee seeni jëf danaa ko fob def ko pom, ñu jaar ci ñëw ci man, ma defar leen. Ña nga xam ne nag mënuñoo agsi ci man, ñu topp ci ñooñee, ma boole leen defar. Kon nag sët yii mel na ne defar nañ seen bopp, defaraale nañ ñeneen.
Aleykum wa rahmatullah. Nuyu mbokk yi nga xam ne di leen nuyu, di leen siyaar bu baax. Tey am mbégte ak bànneex di kontaan ci bis bi nga xam ne woote nañ ko Xayrawaan Fall te ñu wuy si ñu, te woote ñu wuy si la rek dafa neex, ndax wax dëgg Yàlla nit ñi bàyyi nañu seen yitte ñoom ñëpp wuy si ñu ci suñ bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom, ñëw ci dëkk bi ñaanal fi mag ñi nga xam ne si tey ñoo fi tëdd, ñu ñaanal leen, jàng fi ay kaamil, def ay salaatu ala nabi, ay istixfaar, ñaanal leen. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy kontaan bu baax, di sant nit ñi nga xam si niñ mobilisé ñëw daal, kontaan nañ ci bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di rafetlu jataay bi, di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan Yàlla sotti ko ay xéewal yu bare bari. Bañ ko dambalee waaj ba léegi ay bis bi egsi nii, Ñu dox ko niñ ci war a doxee, lépp sotti, lépp nekk xéewal. Ñii ñaan Yàlla defal ñu lépp xéewal bu baawaan, barke Sëñ Tuubaa.
Taxaw ak Serigne Abdou Samb di kenn ci njabootu Kër Ali, ñëw fi teewal leen fi, teewal fi waa Kër Ali gépp rek, waaye teewal fi askan Maam Samba gépp rek.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Serigne Saliou, mu mel ne jóge nañ Touba ñëw teew si ci Xayrawaan Fall, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala ñu fekk ko ay déwén déwén. Waaye liñ ci mën a wax rek mooy mboolem waa Kër Ali yëpp ñëw nañ di sàkkal Kër Ali Paline Sele Dia, ñoom ñëpp def nañ délégation ñëw. Kay di soññuwaat bu baax a baax a baax ñëpp, ki nga xam si ne maanaam koo xam ne ki ne moom membre nga ci rek, ñu soññ la nga gën cee doxaat bu baax a baax a baax, gën a tamit yaatalaat bu baax a baax mbokk gi, macha Allah, ndax ñi xamul, ñi xamante wun woon ñu baree bari xamante nañ, te lii macha Allah am na ñoo xam ne bëgg nañ ko te mënuñu ko am.
Ndax weer wi daaw lañ ko fi defoon, ñaan dawaat ci jàmm, Yàlla sàmm nu, aar nu ba nu fekkewaat ko, loolu duñ koy sant Yàlla. Di ñaan itam nu teewaat ko déwén, kenn bañ a manqué. Di leen wax ne rek lii daal alhamdulilah tabarakallahu rabbul alamina. Dañuy ñaan rek di ko def ay déwéni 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 déwén yu baree baree bari te ànd ak kattan ak wér. Ndax lii daal sedd na xol lool, man daal amatuma lu may wax, ndax sos ay wax sax ci wax yi dafay mel ne ku ko def da ngay yàq, ndax li ñuy wax lépp tubaarkalla macha Allah.
Waaye man de maa ngi ñaan daal yàlla nañu Yàlla may fan gudd ak wér gu yaram daal, ba bu soobee Yàlla duutuma ko manqué daal, bu neexee Yàlla. Lii rek dafa neex ndax raw ne ñëw gis sa mbokk yëpp yi nga gëj a gis ak ñi nga xamul woon ak ñëpp daal. Lii daal dafa neex moom, dafa neex torop wax dëgg Yàlla. Ñoo ngi sant di gërëm daal, di yàgg koo def ay ati ati at ba suñuy doom di ko def ak suñuy sët ci barke Maam Samba Fall Ali Fall.
Lépp daal jaar na yoon. Ba loolu jàllee tam ñu sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa bu baax. Ndax li dañu war a sant Sëñ Tuubaa, maanaam ndaje mi ni mu yombe nii, Sëñ Tuubaa mi ñu gëm booloo toxu Tuubaa, maanaam moo jàppale suñu ndaje ba nga xamante ne maanaam yombal na mbir mi daal. Ndax bu fekkoon ne maanaam ku mel ne Sëñ Tuubaa moo tax ba nga xamante ne kenn ku ne fa ngay liggéeyee, maanaam bu fa sa mbir doxee rek fa ngay féete, te bu boobaa nit ñi dañuy tasaaroo. Mais maanaam sëñ bi nga xamante ne moom Yàlla def na ba nga xamante ne maanaam ñëpp Tuubaa lañ toxu, bi demee ba xel yi demaat ci ñu bëgg a dajee tam, maanaam loolu yombal nañu ko, nga xam ne maanaam li baax li tax mu am solo daal, li ci boor mooy bari. Ndax ba ñuy dem xëy na loolu yóbbu ñu woon, waaye loolu fekkaat nañu ci, ndax lu baax daal moo am solo daal. Sant Yàlla, sant yonent bi ak ñaanal mag ñi ñu yàgg koo taxawee, te sant gone itam, ndax jàmbaar lañ lool lool ci liggéey bi moom. Wax dëgg Yàlla, Yàlla nga fekk at yu bare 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 bare, barke Seex Xaadim. Jërëjëf.
Taalibe yi, mbokk Xayrawaan Fall, ñoo ngi leen nuyu tur waa mbokk waa ngeen tur waa ngeen Silatu Rahim bu ngeen sa yëpp. Ndaje mi wax dëgg Yàlla sun xol sedd na ci guy, wax dëgg Yàlla tegu na ci yoon. Ak bokk nag lii rek lay jëriñ, buñ xewlee nga jàppalante, dimbalante. Yàlla mi nga xam ne mooy dimbali, yal na Yàlla boole dimbali. Wax dëgg Yàlla ndaje mi moom neex na lool, xol sedd na ci guy, ñëpp teew nañ. Yàlla mi nga xam ne mooy dimbali, yàlla na Yàlla dimbali ba Covid teew ren, bu déwénee nga teew fi te yokk ba yëg ko. Lépp lu ci waay def daal, yàlla na yokk ba yëg ko. Barkeen bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexul Xadiim.
Di kontaan lool ci bis bi nag. Waaw, bis bi moom macha Allah rek. Waa Xayrawaan Fall moom ca kaw ca kanam rek. Waaw, bég nañ lool macha Allah. Xol bi daal dafa sedd guy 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 ba mel na rek wanagu mbott. Waaw, di ñaan nag suñu boroom luñ lépp luñ man ren rek, bu déwénee yàlla na ko suñu boroom ñu man lu ko ëpp. Nekkuñu fi de, waaye saa yuñ dikkee fii famille yëpp danañ kontaan. Wóor na Sëriñ Tuubaa fi ñëppay kontaan.
Yàlla heure bi daaw fi la ma fekkoon. Waaw, wax dëgg Yàlla mu nekk ndaje moo xam ne siin te neex neex goo xam ne siin te daal yéeme na, suñ xol sedd ñun ñëpp. Waaw, moo taxoon daaw rek ma façon fi ne su heure bi déwénee yàlla naa ko fekkewaat incha Allah. Yàlla suñ borom bi def nag ma fekkewaat ko. Waaw, ma ñëwaat fi teewaat fii ci ndaje mi. Waaw, wax dëgg Yàlla ndaje mi moom ñëpp ñëpp képp ku fi teew rek sa xol sedd na. Tund wi wépp ñu jóge fépp ci Sénégal daal, wax dëgg Yàlla seen xol sedd na ci bés bi.
Ñu baax a baax lañ te ñu ngi jàpp ci liggéey bi bu baax a baax, ndax ñoom moom wax dëgg Yàlla fépp fu ñu jëm man la ñuy woo, lu fay dem ci oto ci man ci sama loxo lay jaar. Maa ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, kontaan naa ci ñoom daal bu baax a baax. Yàlla na suñu borom guddal seen fan, wéral seen i cër, làq leen fu yàq yeggut bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu def baax na lool, na tax mbokk yi xamante woon ñu réew na ñëpp ñëpp xamante. Waaw, ak ñaan fi ñaan ak yëpp, yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Cheikhul Khadim. Képp ku sëtoo Xayrawaan li mu fi ñaan yàlla na Yàlla jotal ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp.
Wax dëgg Yàlla, kon dañu dollee sant Yàlla te it di sant suñu mag ñi nga xam ne tey ñoo tax ñu am fit wi nga xam ne tey am nañ ko
Ba xalaat yi nga xam ne wax dëgg Yàlla am nañ ko ba ndaje mi toll fii tey, loolu dañ ciy dollee sant bu baax a baax, tey dollee góorgóorlu bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, te xam ne ñun dañoo sas. Waaw, dañoo sas, ndax maanaam li mag ñi di wax, nañ fexe ñun jeunesse bi buñ mujjee puso bi muy réer, wax dëgg Yàlla, ndax mag ñi ñoom raw nañ, bay nañ seen waar ba mu jeex. Kon nag ñun jeunesse bi nañ fexe ba fépp fu mag ñi tegoon seen tànk ñu jaar ci yoon woowu. Xëy na jot leen moom du yomb, waaye roy ci nit ku baax moom dina tax a raw sak maas. Kon nag di ñaan Yàlla suñ borom gën ñoo delloo dimbali ba yoon wi nga xam ne ci la suñuy mag jaaroon ñu jaar ci yoon woowu, ba lépp luñ ci bëgg rek Yàlla suñ borom dimbali ñu, ñu am ci li kaw suñ jot.
Ndax xale yi daal macha Allah, fa mag ñi tegoon seen tànk rek teg nañ ko fa. Waaw, bëgg nañ lu baax, bëgg nañ mbokk, nangu nañoo sonn ci mbokk. Yàlla mën a jàppale doomu aadama nag ba du yàqu du yàqu, yal na leen jàppale ba du ngeen yàq du ngeen yàqale, ca làq leen fa yàq yëgu ci daraja Seydina Muhammad. Te sunu mbokk gi nag Yàlla bu ko dara yàq, lépp lu koy xajamal Yàlla na ko sunu borom dindi sànni ko ca xaj ci daraja Seydina Muhammad. Yàlla nañ ko teewee na gën di barke borom Tuubaa. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaanal sunu mag ñi fi Yàlla bàyyi ji fi des, muy bàyyi Ceerno Gajaga mi xalifa Xeerawaan ak Baye Amdi Fall ak Baye Lamine ak Baye Madame Fall ak képp kuy makke dëkk Xeerawaan nag, maa ngi lay ñaan Yàlla fi sunu borom bàyyi seen fan, Yàlla na gudd lool ba njëriñ weer ak weer ci barke Seexul Xadim. Ñun gone yeet Yàlla na Yàlla guddal sunu fen te wéral sunu cër. Waaw, ca làq nu fa yàq yu ko defal suuf sa àddina ak suuf sa àllaaxira barke Seexul Xadim. Man daal maa ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërëjëf jëf, Yàlla nañ ko teewee na gën di.
Wax dëgg Yàlla, lii moom boo ko gisee maam ren ji Xeerewaan ni mu mel mos nee mel, te loolu lépp li ko waral mooy ak takkut ak bennoo. Ku mel ne ab Laat Sëy mi ak Laat Xarim Mbay, ñëpp yaa ngi gis nga leen ñi niñ dajee fii, yaa ngi dégg mobilisation gone yi takku takku di ko xam si kooku li wan rek mooy ak bennoo. Kon ni ñu gën a fetlu suñu laxasaay bu baax a baax, tax na mbir mi mi ngi ci loxoy gone yi nag. Gannaaw mi ngi ci loxoy gone yi nag, gone yi dañ ko war a xamal seen bopp, téye ko bu baax a baax, gën cee farlu. Te bu ñuy wootee réunion ñëpp ñëw di mobiliser, maam bu ñu defee ay poste, kenn ku ne maam jël ci responsable nga poste pour mu dox mbir mi dox. Ndax lii daal neex na neex nga sax daal foo ko takk, ndax dëkk bu mel ni nga xam ne daanaka kenn yowu fi, te boo ko tudd ndaje bokk ndaje fi gën a xum wala mus fi am. Kon loolu li ko wane mooy ak farlu. Kon nag wax Yàlla ñuy sant baax a baax, di ko sant Baye Sall mi xam si mooy communication, di sant baax Mame Mbaye Fall ci commission culturelle bi, sant baax tamit mboolem commission yi ñëpp, boo ñu kenn, Ousmane Fall social mooy wax Yàlla boobu ba léegi noppalu guddi ak bëccëg. Man mi sax boo ñu xoolee démb bët démb ba léegi sangu gis ni ma tilimee, waaye lépp ngir bis bi jag rek moo ko waral. Ba tax na kon ñu sant bu baax a baax di gërëm, ndax dëgg Yàlla man moom maa ci gën a sant, ndax li tax gën a sant mooy ren ndaje dañoo tombé, ndax xam ngeen Touré la 25 janvier la woon, Kër Mbay nekk la 30, ngeen fii nekk le 8 février, waaye su ma doon taw bi ba ndaje yëpp jàll na. Kon ndax Yàlla sant naa leen, gërëm naa leen, Yàlla nañ ko teew ay déwén di ñax jëm Tuubaa it su ma télé ci yoon jàmm ci barke suñu sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Sant ñëpp di gërëm ñëpp ci ndaje mi nga xam ne nii moom la waa Xeerewaan Fall di amal chaque année, muy ndajam famille, di jiital ci siyaare bi Baye Thierno Gadiaga bi nga xam ne nii mooy xalifa Xeerewaan Fall. Ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi ñu yàgg ci ginnaawam. Di ñaanal suñ mag ñi nga xam ne nii à chaque fois ñoo ñuy encouragé di ñu ñaanal, muy ñu góor ñi di ñu jigéen ñi, Yàlla na suñu borom yàggal leen fi. Ñun tamit ñi nga xam ne nii ñu leen dénk liggéey bi, suñu borom taxawuñu kattanal ñu ba li nga xam ne nii moom lañ bëgg a liggéey yóbbu liggéey bi ñu yóbbu ko fu kawe suñ njort ci barkeb Serigne Touba Mbacké. Ginnaaw loolu ñu ngi sant bu baax a baax waa tund wi nga xam ne nii à chaque fois buñ amalee bu ñu amal ndaje mi li nga xam ne nii moom la ñuy soxla ci dëkk bi ñoom lañ koy sant, ñu defe ko niñ ko bëgg ba defe ko nu kawe suñ njort. Ñu di sant bu baax a baax waa Paleen yi nga xam ne nii ak waa Sakkal Kër Ali, ñëpp ñi nga xam ne nii moom ni ñuy waxee ne moom la ñuy dundale mbokk gi à chaque fois ñi ngi koy doxal, ndax lépp lu ñuy dox rek dinañ fa teew, muy waa Paleen di Kër Ali Sakkal. Ñu ngi leen di ñaanal baax ñu yàgg koo taxaw ñun ñëpp ci barkeb Serigne Touba Mbacké. Ginnaaw loolu ñu ngi sant waa tund wi, ku ci mel ne waa Kër Mbay, waa Cekkeen, waa Pëlga, waa Ngensey, waa Jëmooy Gay, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, muy ci góor ñi di jigéen ñi, ndax à chaque fois luñ soxla ci dëkk bi avant ñuy ñëw ñun danañ ñu ko defal nu kawe suñ njort, muy wàllu mbale mi, lay dëkk bi, dem ca armeel ya bay ko, wutu yoon, def lépp, ak li nga xam ne ni moom la ñuy jàppale tamit ci liggéey bi, muy côté bagage yi. Buñ ci ñëwee wax dëgg Yàlla dinañ ñëw tamit fekk ñu jàppale ñu defal nañ ko niñ ko bëggee, taxaw samp néeg yi defar ko niñ ñu ko bëggee. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di jiital ci cant googu nag ki nga xam ne nii moo fi njiit li ci jigéen ñi muy Salafal. Wax dëgg Yàlla daanaka luñ fiy soxla ci côté boobu rek buñ ko waxee dina ci taxaw taxawaay bu am solo. Bu dee ci côté góor ñi tamit bu ñu wootee Modou Fall bu wootee ku mel ne Cheikh Mbaye tamit dina ko wax ñi mu ko war a wax ñëpp ñu taxaw ci niñ ko war a taxaw. Kon ñu ngi leen di sant baax waa tund yi. Ginnaaw loolu di sant ñi nga xam ne nii ñoom lañ bokkal liggéey bi at ba at jeex. Wax dëgg Yàlla koo ciy bokkal liggéey Muy commission yi nga xam ne nii moom la ñu bokkal liggéey bi, muy commission sociale, commission organisation, commission culturelle, commission communication, tous les commissions rek, bàyyiwuñ benn commission, commission finance. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax li tax mooy maanaam di nga gis ne liggéey na ci liggéey bu kawe njort, liggéey bu ànd ak yéene, liggéey bu rëy rëy. Léegi nag li ko waral mooy bëgg gi nga xam ne nii moom lañ bëgg liggéey bi rek la, ak moom lañ bëgg seen i mbokk, moom lañ bëgg waa Xeerewaan Fall. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, bàyyiwuñu kenn. Buñ fi nekkee di détail nag ci commission yi day gudd, waaye daal ci gàttal rek ñu ngi koy tënk foofu. Kon di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa
Wax dëgg Yàlla daal, Xayrawaan Fall, ndaje mi wax dëgg Yàlla ñëpp ci kontaan moom. Dañuy ñaan rek, ñaan ko fekk ko ay déwéni déwén te kenn bañ a manqué. Yàlla fekk yaat ñu ko ci barke Sëñ Touba, kenn bañ a manqué. Mébét yi nga xam ne moom lañ fi mébét mooy maanaam ñu dem ba defar fi ay yeneen néeg, miiree ko, def fi daara. Loolu mooy sunu programme. Kon dañoo bëgg nit ñi ja fasaad yéenaat jom, ñu sasoo yaat, jaayante yaat ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko Xayrawaan, muy ñu miire ko, defaat fi ay néeg, def fi daara, def fi lépp. Loolu lañ bëgg. Kon na ko ñëpp kenn ku nekk def ci xelam ba buñ ëllëgatee buñ la ko waxee nga mën a seet loo ci man nga def ko. Buñ koy def itam dañuy wax jaayante, képp koo xam ne loo mën nga def ko. Ku man sax tabax daara ji, wala nga tabax néeg yi, wala nga miire kër gi te nga man ko sax ngir Yàlla ak sunu maam yi fi nekkoon, boo ko mënee def nga def ko. Kon moom loolu mooy programme bi nga xam ne moom lañ dëgmal déwén. Kon na ko ñëpp bàyyi xel. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ci di xam ne daal lii daal Yàlla moom dakk ci barke Sëñ Tuubaa. Xale yi itam man li ma leen wax, nee naa leen gërëm naa leen, parce que ñoom ñooy sama rakk yi nga xam ne tey li ma waroon def ñoo koy def. Doy nañ ma ci lépp, seen xel ak seen xalaat ak seen jëf, lépp ñëpp rafet na. Kon man samay rakk yi maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal ñu gën koo man, ñu itam ñu yàgg a topp seen gannaaw. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf mbokk yi doon topp dañu seetaan ca suba ba léegi, ñoo ngi woon fii ci Xayrawaan Fall. Ngeen ko waxee woon ci suba, muy ndajeem jokko ak mbokk ak ñaanal suñu mag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi tëdd. Gis ngeen waxtaan yu am solo yi fi bàyyi ko, waaye tamit jokk nañ fi ak mbokk, nit ñi nem ko dañ saafonte lépp rek ngir dundalaat fii nga xam ne mooy suñu suufu maam di Xayrawaan Fall. Kon ñoo ngi sant mbokk yi ñu doon seetaan, di sant mbokk yi bàyyi woon seen yitte, bàyyi ko ci tund yu ñu wër ak ñi bàyyi ko biir réew mi ba bitim réew, ñëpp ñoo ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di ñaan Borom bi defal ñu tawfeex, ñu yàgg fee ñëw, yàgg amal jotaay bi te kenn bañ a manqué, defal ñëpp ak wér, yokku xéewal yi. Di sant bu baax a baax Serigne Mbacke Seye mi nga xam ne moom mooy féetal ci caméra bi, Baye Saliou Fall woon ci micro bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jumlatal xalqi saduli yawma fi yawsul mujrimuna lawma bi kawni daarayni abdallahi xadima abdi ibni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima kulli mujrimin wa mujrima. Kataba Ahmadu sa salati ala nabiyillahi sisilati. Kataba Ahmadu sa salati ala nabiyillahi sisilati.